Déglu waa ji Fall ba noppi.
Ku fi sa juddu baax nga fonk géwél yi. Ba Jomaay ak Sonko faloo ba léegi dafa am benn ti sénégalais yu jàpp ni ñoo moom nit ñi. Ah, léegi moom réew mi day changé, moom ay géwél ak ah yi yëpp dafay jeex. Ba géwél di tedd ñii dañoo falu.
Li mu wax fii nag jaxase la ci bëgg bëgg namm waa ba jiiba. Li mu wax kenn wax loo ko ay nit yu taxaw jékki-jékki daal di wax géwal nangam ay benn ak ñaar nga jël ko, mooy lu yenn gaay yi di def. Parfois nga dégg lu benn nit wax gis-gisam, benn voix officielle waxu ko, wala amaana sax gisoo ko, yow yaay fabriquer say mbir comme yi muy am, jël ko teg ko ci penc bi di ko génn ñi. Damay wax ne géwal Korite daaw gi dama julli ba noppi masaalik, ñu dékk ma micro, fekk may wax ci suñu cosaan ak yooyu, daf ma ñor. Man géwal yi dama leen a fonk. May wax journaliste bi ne ko yéen yéenay les géwal de temps moderne. Am waaju mu naqari, le fait que mbir mi naqari ko nag ma koy ubbi. Biñ noppee yenn journaliste yi comprendre dañ am ku ma laaj ne ma lu tax nga wax, parce que waa ji daana xam. Ma ne ko noonu yéen la ñuy jox aide à la presse wala appui nu ngeen ko mën a tudde. Mu ne ah, ma ne ko lu tax yeneen secteurs yi defaral la woon ñu ko noonu moom? Ma ne ko parce que yéen li ngeen di defal nit ñi non seulement seen liggéey la, mais dafa am lu ngeen di contribuer ci askan wi. Su ngeen defee li ngeen war a def day jaadu ci yéen. Bu doon sax 2 milliards la, mën naa doon 10 milliards te du naqari kenn, parce que seen métier bi moo noble. Ma ne ko géwél bi noonu lañ ko daan def, du ne moo daan jóg di ñaan wala muy wayaan. Ñaan ak wayaan jul jeex. Bi ñu yeggee ci réew mi naqari, ginnaaw bi fi tubaab bi ñëwee yàq réew mi ba pare jaxase ni ñu classé woon socialement suñu sociologiquement suñu réew mi, mu jaxase ci lu bëri. Ma ne ko ba ci ñi ngay dégg ñu leen wax ñeeño, ñeeño yi moom sax loolu moom moo gën a yéex, bi mu amee yàggut. Ñeeño mooy ñeeñalkat bi rek, mooy l'artisan. Ñoom ci seen métier lañ daan dund. Ni ñu tëjoo sax du ñu jaxasoo kenn sax, ci ñoom la daan gënal, parce que expertise bi ci ñoom moo daan tax daawuñ ko di bëgg muy génn ñuy jëlante ci seen biir. Mu ne ma ne ko tey boo demee ci réewu tubaab yi, tey boo fa fekkee forgeron bi, wala nga fekk fa kiy def métier lawbe, wala kiy def métier tëgg wurus wala nangam nangam, ñooñu ñooy yor industrie yu mag yi. Léegi nag loolu bi ko tubaab bi defee fii, nit defar na ci fetal gu sophistiqué sax ñu jàpp tëj ci kaso bi, te li ñu yor ci weñ kenn xamul nu mu toll. Loolu kenn la muy daawul ki, mais géwél bi ci boppam dañ ko dogaloon loon loo xam ne bala nga daan gis buur sax am na loo daan warloog géwél yi, parce que ñoom liñ daan def la muy ci wàllu mbatit mi xaytali, maanaam civilisation bi, culture bi ak histoire bi ak ni ñuy waxee nit ñi dëgg. Beneen bi muy diggante ñaari dëkk sax buñ daan daje daan xeex, ñaari tund, kay géwal fee ak ki ciy géwal fii, kenn ci wa ñaar ñi duñ leen rey. Suñ faatoo rek mooy bala rëcc dal leen, parce que kon xamoon nañ lan lañ mën a jariñ société bi, moo tax kenn daawu leen faat. Moo tax ñu naan géwal bu reccee reppee ci xare lu mu jiin xeeb ko, mooy ni ngay demee di gën a jiin gaa yi, di jaxasoo gaa yi, bal mën naa rëcc wala paaka wala xeej wala nangam nangam dal la te kële jubluwu ko ci. Muy loolu lu am solo. Waaye nag gis nga bi ñu ñëwee ba mbir mi fi xew, li fi soppeeku, ay géwal a ànd ak géer ak ay tëgg ak wolof beeg séeréer beeg tukulóor beeg sénégalais yëpp yëpp ñi ci am jom fu ci nekk ci ñun ñoo taxaw ne ko Macky Sall doy na, d'accordatuñ lii, tegal ci suuf, xeex ko nag dignement. Keroog maa ngi dem Daaru Muxti rek am ku ànd ak soxna Mari Xoon, bi ñuy ànd di dugg am géwél bu naan ko jàmm jigéen andi ci réew mi rek doy nañ ñu sëkk. Moo tax ma gisee Soda Bousso naan waaw dañoo war a ñëw comme nam doon defal Marème Faye Sall, ma ne ko déedéet nag soxna si, yow da ngaa doon ak Marème Faye Sall, fii projet bi dafa am ay géwél yu àndoon ak ñoom, bàyyil géwélu projet bi ànd ak ñoom. Dëgg la sax nag, même bu dee bokkoo leen ci woon teewut la war a am mën naa am, mais pour wan ne rek wet gu ci nekk da nga fay fekk nit. Mais Modou Fall saytaane na, fimiste na, rambaaj na, moom bu nekkul di jaxase ñaar ñu jaxasoo sax Modou Fall la ñuy utiliser pour di wujjante, mooy comme ni ma la ko doon waxee, wala kii di wutal sa noon fii wala nangam nangam, maanaam ku ñàkk jom la, loolu mooy wax ci. Léegi nag bu nit ñi ne wayaan moom daa war a jeex, man li ma gëm mooy ab géwal waruta wayaan, war naa def lu sedd xolam géeram, géer ñëw fekk ko defal ko lu dul jeex, comme ni nga xamee ne ku mel ni Ahmed Amar, pourtant Thione Seck xamoon na kan mooy Ahmed Amar, da ko daan defal te du bëgg mu feeñ ci, parce que ñoom ñaar ñaari góor lañu woon yu ko seq, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Mën naa ci wax ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Am na koo xam ne fii nit bëgg na koo way, mu ne ko déedéet, jox ko lu raw loolu chaque fois muy dem di taxaw. Kon ñu nu nee na Sénégal, mais nag mu am fen yu rëy yu mu fen yoo xam ne ci biir.
Yi am seen teraanga tedd démb ak bërki démb, xamuñu kuy Sonko, xamuñu kuy Jomaay. Nga naan réew mi moom ay géwél ak ay wayaan yi ci xew yi dafay jeex. Am na ñoo xam ne damaa jàpp ni Sonko da leen a wax ni leen yaay sama adjoint, mbaa Jomaay mooy sama adjoint. Koo ci gis ci bu may xool TikTok yenn saa yi danaa fallaxe nit man ba sama téléphone bi nar a wat. Waaw, réew mi léegi day changé parce que affaire géwél yi ay ñëw ci géwél yi, réew mi léegi day changé, li fi amoon amatu fi, jub jubal jubbanti. Doo wuti miskit ak suukar nga reeri. Sonko xamula, Jomaay xamula nga.
Voilà, maa ngi dégg mu ne mu ngi mel ni mooy adjoint Sonko wala nangam nangam. Sonko dafa taxaw ci Sénégal, doon doomi Sénégal, nit ñi miin nañ ma ne inde bee ko suus, taxaw dëggal boppam ci jom, ñi ci des tëddal dëggal seen bopp. Macky Sall taxaw ñàkk jom ne du fi amee. Ñu mel ni yow di maral nit ba ci jabaram. Gis nañ waxi ñàkk fayda yi nga fi wax ba tàyyi, nga dem di leen maral contre ñooñu ñiy gañe. Léegi yéen ngeen bëgg a cuubu di wane ne li fi nekkoon day continuer, day dakk. Muy géwal bi tey ki ciy tëgg soirée, man dama gëm ne tey dañu war a def musicien comme musicien yëpp ki ciy def soirée tey, parce que tey man li ma jàpp ne am na géwal boo xam ne am na lu mu jaay muy defi soirée wala nangam, na ko aj ci billet yi muy koy jox ak mi xarañte gi muy produire, ña ca nekk ci leneen ak leneen ñu fekk ko leen fa di leen, parce que nag problème bi mooy dafa am lu yonent bi wax mu ne loxo bi joxe mooy sangu bi kii. Loolu moom nit mënoo di ko bëgg a woyaan ba pare bëgg a wëlbati ku yamaat ak moom. Bu ëllëgee bu mayante bëggee am nga taxaw ne lu tax ñu may xeeb. Faaw ñu tànn ban lañ ci ñu xam ne rek culture bi benn la, muy ñi ciy wolof géwal baag mooy sant Géy, géwal day sant Géy, day sant Sekk, day sant Mbay, day sant Mbaay. Noonu la amee ci géer, ñii sant Sekk, ñii sant Géy, ñii sant Mbaay. Soxna Jaara ma Buso mi baayam, maanaam ndey baayam Awa Mbaayee ko jur, maanaam mooy Awa Mbaay, bàyyi maam Jaara Buso ma Buso Awa Mbaayee ko jur di géer. Yooyu problème amu fi, dafa amoon ñu nekk ci lii, am ñu nekk ci lay wet gu ci nekk boo fa demee fekk fa sant wi géer yor ko wii nangam nangam ak yooyu. Mais ñu mel ni yéen amuñu matière, seen xam-xam xóotut. Man ba ma déggee ngay fen say fen bay fenal yonent bi Yàlla yónni, ndax nañu waxee ne maanaam ni la ñuy sangoo farata wala nañuy nangoo, nga wax lu contraire, amoo benn ngir moo ko gis. Nga ne sa loxo bi li ko dalee sa fii ba fii, fu fi sa xees xeesu loxo bi laal toj na, waxoo dëgg. Sa sàkkara si maanaam tey gaadu gi lu ci lu xonq li laal, bu ko fii laaloon sax tojut, waaye à partir de fii li ko dalee lu dut foofu feneen fu sa loxo yi laal tojut. Dèjà mooy wane na bëri woo xam-xam te doo wax loo xam, fen nga ba yàqu. Li nga wax ci kee nga ne maa dend ak moom néeg, muy procureur bi dem màkk, nga ne maa dend ak moom néeg, loolu nga wax de, yaa ko wax, maa ko dégg, mi ngi fii, xaaral, parce que yenn affaires yi faaw ñu taxaw, du question tiiñal wala leneen ak leneen ak leneen, mais ñi bëgg a yàq penc mi faaw ñu taxaw di leen wan ne li ngeen di wax du dëgg.
Xaw ma man ku gën a jub procureur de la République.
Borom réew may ma lii rek, sarax ma ko.
Jàng alquran, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa toog kenn nettaliw ma ndoxu zam-zam lañ ko jox fi mu toog mu sotti ko ci kawam ndax pas-pas.
Ak mën a nettal.
Keroog bi ma liiree ci journaux yi ñu ne moom lañ nommé procureur de la République, dama ne ah, sama gars yi nag man ànduma ak ñoom, ànduma ak Sonko, ànduma ak Jomaay. Bu élection amoon suba duma leen voter.
Ni ko jigéen ñi defee la koy defee.
Waaye kii ñu nommé procureur de la République day réew mi dana jubbantiku. Ah, man du ma naa fekk yow tam lu ma gis mu correct ma d'accord ci.
Loo gisit nettali ko.
Keroog bi ma gisee ñu nommé procureur de la République bii, dama ni billahi allazi la ilaha illa huwa, man Modou Fall duma Sonko duma Jomaay. Bu élection amoon suba keneen laay votel, duma leen votel, mais kii ñu nommé Sénégal dana jub.
Waaye dal na xel loolu day.
Maanaam mu ne Foofu sax daf ci yeggul, mu ne dend naag moom nit, nee na ca jàkka ja maanaam la dëkk, te kooku am néeg ba pare. Day fen-fen yoo xam ne nga xam ne waa ji day fen, tamit mu xam ne day fen moom, ba pare ñëw di taxé nit ñi da ñàkk jom. Nit ñi ngay wax, gis nga loolu, nit ñi bu leen kenn complexé loo topp nit ni yow ak wala nangam nangam. Nit dafa ñëw wane dara, ay nit ànd ak moom. Li nga naan mel ni seen adjoint, dañ leen a teg bët. Ousmane Sonko tey bu defoon lu dul yoon, nit ñi ci moom la ñuy njëkk a dal. Joomaay noonu gis ngeen ko biñ fi nommé ay nit yoo xam ne nii nit ñi dañoo jàpp ne ñooñu amuñ jom yi ñu war leen a jox. Nit ñi dañoo taxaw wax ci seen xalaat. Ñii di leen naan ay xar wala ay xar dañ mel noonu. Fii dafa am projet buñ ñu jaay, ñun ñëpp ñu àndandoo ci plat bi ñu jaay mu ameer. Yow yaa ko mënta digérer, mais ñun mën nañ koo digérer. Toppe wuñoo ak ñoom alal, parce que buñ ko doon def di wër di nekk ci seen bureau yi di leen laaj wala nangam nangam, réew mi lañ leen toppe. Feeg ñu ngi ciy nekk di ko def nii, ñu di leen jàppale. Ku bëgg a ñëw dëngal wala ci moo xam ci biir wala ci bitti, gone yi taxaw wax la ko. Lii c'est à encourager. Ñooñu ñoo toppoon yonent bi, ay nit, ay nit comme ni ko sama mbokk moomu ci Bawal waxe, ay nit a topp sëriñ si, ñii artistes yi di way ay nit a leen topp. Doon bu waali pewee ñu peew, bu solee yërey góor jigéen ñu sol yërey góor jigéen. Demal ci ginnaaw rek nga def 5 at ci ginnaaw, ñaata nit nga gis fii ñoo xam ne commencé woon nañoo yàqoo ko laxali mbir. Il a fallu que Ousmane Sonko dëggal boppam 2021 bii, nit ñi commencé di solo ni muy solo, bàyyi na waale doon solo. Te ndax daf leen di jox xaalis wala daf leen di yàq wala wala wala. Léegi nag ku ci yori nit daan ko fen, moo xam nga doon ab ustaas wala nga doon ab waykat wala nga doonoon ab sëriñ, ci sëriñ bu bon laa wax, ba noppi te mënatoo leen a jariñoo, sa affaire la, parce que ay nax kenn du ci dëkk. Nit ñi bis bu nga xamee ne wax jant bu ñuy yendoo xam ne da nga leen di nax, banañ la. Nit nag boo leen woowee ci dëgg, ne leen ci jaamu Yàlla, ci liggéey li ñu ñëpp bokk, ñëpp jot ci réew mi la ñuy nangam, nga jaay leen loolu ba pare ñu la cay gis. Ku la bëgg a gàllankoor, nay ustaas ba nay ku mën a doon, nit ñi dañuy taxaw wax ko boppam, continuer ci liñ nekk. Lii fi ne